Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Abdou Karim Gueye nee na mooy défendre ndreng yi. Nee na ndreng yi bu ñu téye seen loxo, sénégalais yi torox ndax nangu ñoo liggéey. Dëgg la, Abdou Karim Gueye, ndreng yi bu ñu téye seen loxo, sénégalais yu mel na yow torox, parce que yaay leb ci seen bitig yi, lànk ne doo leen fay, moo tax ñu yàpp ñu. Abdou Karim Gueye, ci àdduna bii ñu yeewoo, waxuma nag beneen planète, mais planète Terre, gisuma fi ku dàq liggéey sénégalais, gisuma fi ku nag gën a nangoo liggéey sénégalais. Bu dee nag yow da ngaa ñàkk gëm sa bopp, bu dee nag yow da ngaa ñàkk xam sa bopp ba tax nga yaakaar ne yow sa wërsëg, yow ak ñi mel ne yow sa wërsëg ndreng yee ko yor, fa li laay wal xam ni loolu yow la, du ñun. Man sax li ma jaaxal mooy kan ci yéen sénégalais yi moo ma mën a wax Abdou Karim Gueye lan lay liggéey bu weesoo ñaxtu. Man ba ma ko xamee ba tey ci ñaxtu laa ko xamee. Nguur gi dafa war a def lii, gouvernement bi dafa war a def lii, non dañ ñu war a defal lii. Ana yow lan nga defal Sénégal bu weesoo ñaxtu? Bu fekkoon ndaw ñi dañoo mel na yow di toog 24 ans di ko ñaxtu, lànk ne duñu liggéey, naka ngay def ba doo wékk sa yaakaar ci ndreng yi tey ba yaakaar na ñoom bu ñu téye seen loxo nga torox? Gis ngeen Sénégal, sénégalais yi ñoo ko moom. Neewuñu ne benn étranger du dëkk biir Sénégal, mais kuy dëkk biir Sénégal di nga ñu respecté, ndax ñun ci ay dëkku jàmbur lañu dëkk, mais dañu leen a respecté, di fi fay impôt, duñu def lu naqari waa dëkk bi, teg ci tamit di dëggal, di jubal, di leeral. Maa ngi la dégg yaa ngi fen naan allemand bi bu demee France kenn du ko wax dara, français bi bu demee Allemagne kenn du ko wax dara. Waaw, parce que tout simplement ñoom ils se respectent entre eux. Allemand bi dafa respecté français bi, français bi respecté allemand bi. Allemand bi lu mu dul def ci dëkkam du ko def ci dëkku français bi, français bi lu mu dul def ci dëkkam du ko def ci dëkku allemand bi, donte bu dee ñoom dañoo bokk seen Union européenne. Waaye ku ci nekk respecté nga sa morom. Waaye ndreng yi mënuñoo bokk ak ñoom CEDEAO ba pare ñu lank ne duñ ñu respecté, fay ñu lempo suñu dëkk ba pare dëkk di manqué de respect waa dëkk bi. Lu fi waa dëkk bi setal ñoom ñu taqal ko ba pare. Yow des idiots, des imbéciles comme yow Abdou Karim Gueye, nga ne yow yaay taxaw di leen défendre. Nooy def ba doo leen défendre? Comme yow boo demee ci boutique yi seen carnet yi sa tur yee fa fees, lan moo tax doo leen défendre? Dama ne ku sa gémmiñ fees doo mën a wax. Bu ñu sonal ñu yendoog jàmm.